نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Màggal gi ñun la war, jëf ji ñun la ñeel, ginaar gi leema ki nag la. Màggal gi ñun la war, jëf ji ñun la ñeel, ginaar gi leema ki nag la. Kuy ñooñoom soññikul bis bi nu muccal te yegg ëllëg sunu waaji. Yoonam wenn yombal mbir cëri jafe woon la seddale ñi ko gëm tey.
Tey nag li sabab daje bi xam ngeen ko, mooy miin ngeen ma ci bu ñu jubee événement yu mel nii, ñu ci def ay sorties, di ci génne ay woy. Loolu defe naa àdduna sépp xam nañ ko ci man. Waaye ren nag dafa am leneen lu ci dolliku, mooy xam ngeen ni bis bi nga xam ni moom la Serigne Saliou ak Cheikh Béthio daje woon fële ca Tassette, dafa tombe dugg ci biir koor gi, ñu war ko màggal fële ca Madinatu Salaam ca Mbuur di 17 avril. Ñu def ci nag woy woo xam ni maak sama benn frère di sama cousin Khalifa Niang, ñu def ci benn duo, delloo ci njukkal Cheikh Béthio, wax ci diggam ak Serigne Saliou, histoire bi fi mu dooree ba tey, loolu waral li xew lépp ci diggante Cantakon ak Cheikh Béthio. Waaye nag xam ngeen ni mbir mi dox na tey ba tàbbi ci loxo yi Serigne Saliou Ndigal Cuun mi nga xam ne mooy xalifaam. Te ku ne dégg fi sëñ Muntaxa jaar ak moom, waaye ku ne dégg fi sëñ Cheikh mu Serigne Saliou jaar ak moom. Loolu moo waral ñu jóg wax d'abord ci diggam ak Serigne Saliou, Cheikh Béthio, seen ndaje ba. Waaye nag wàcc ni mbir yi doxee ba yegg si fi mu yegg si, ñu tëjee foofu woy wi, mooy diggam ak sëñ Muntaxa ak sëñ Cheikh. Loolu ci gàttal woy wi moom la ñu tënk. Woy wi nag moom moo tuddee boppam, ndax xam ngeen ni Serigne Saliou moom moo waxoon Cheikh Béthio ni ko: yaay man maay yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man, te ku ko def dina ma noppal fii, dina ma noppal fa mu jëm. Loolu it mooy dox ba Serigne Mountakha mi nga xam ne moom la murit yëpp yaakaar wax kaddu yi mu biral ci sëñ Saal, digal ne na ko ñëpp topp, te ku ko def Serigne Touba rek nga ko defal. Loolu it dugal ñu ci, ndax ku ñu xam-xam ni ñun suñu mission lenn rek la, mooy wane sëriñ bi. Ku ne xam na sëñ Saal taxawaay bi mu am ci yoonu murit, ndax bu donn woon baayam rek mu doy, waaye donn sa baay ba noppi am ndigalul Serigne Touba, loolu dafa neexati. Loolu nag moo tax ñu fas yéene yeesaat ngir ànd ak moom ci liggéey bii ko Serigne Touba jox. Te it bu ñu seetloo, ñëpp dégg nañu ko, mu wooma ci ñu ànd liggéey bi nga xam ne teg nañ ko ci loxoom ngir ma ànd ak moom ci liggéey bi. Loolu it bokk na ci li tax sama taxawaay tey ngir yeesal wax àdduna sépp ni damaa ñëw tey ngir ànd ak sëñ Saal ci ndigal lii ko sëñ Muntaxa jox ngir ànd ko moom. Waaw.
Naka ngay waajalee 17 avril bi?
Waaw, 17 avril bi ni ñu koy waajalee mooy comme ni ñu ko daan waajee rek, mooy xam nañ ni bis la boo xam ni bisu lislaam la, ndax ku xam jaamu Serigne Saliou boobu bu bis bi masaan teru ni mu ko daan waajee, ndax moom daan na wax ni bis boobu rek la am, ndax lu mu am diggam ak Serigne Saliou bis boobu moo ko may. Waajee ko ci ni ab murit di waajee bis boo xam ni Serigne Touba ko sos, comme màggal Touba, dalee ko ci alxuraan, jàng ay xasida, rendi comme ni ñu ko xamee. Nga xam ni tey ak cant bu ko murit yëpp xamee tey ñi ngi ko xamee ci làmmiñu Cheikh Béthio, maanaam mooy ci moom lañ la ñëpp xamee ak cant. Ndax bu njëkk jàng la ñu daa wax, ay jàng nga daan dégg, waaye cant bu ko tey murit yëpp xamee ñu ngi ko xamee ci làmmiñu Cheikh Béthio. Cant googu nag ñun jàngal nañ ñu ko ba ñu xam ko, Ci noonu rek la ñuy waajee ànd ak sëñ Sall, comme ni ñu ko daan defee rek, ñëw def fi cantaakoon, sañse ba rafet, dem fekk ko foofu. Ni ñu baaxee, ni ñu baaxoo xam ñu ci woy Serigne Saliou, bu ñu ñëwee def nañu daan def rek.
Single bi am na date officielle bu ngeen jàpp pour bu muy buy génn?
Waaw, single bi tey la war a génn. Xam naa y a quelques minutes, incha Allah dina génn sur YouTube. Woy bi may fàttali nii, woy la boo xam ni bi ñu ko woyee yàgg na. Boobu ay 2000, su ma juumul 2009, 2010 ci la ñu woyoon woy bi. Mais woy bi dañ ko woyoon mais yeggul woon. Mais cantaakoon yi dañoo bëggoon woy bi ba fu ñu mësaan tase ci bâche rek dañuy ñaan woy boobu. Moom da ko daan jaral, da daan jóge ba Ndar, Ndar la dëkk, di ñëw ngir cantaakoon yi ni ñu daan ñaanee woy bi. Woy.
Seen rencontre nan la demee yéen ñaar?
Waaw, Xalifa moom Ndar la dëkk. Ku ne xam na ni cheikh bi ay jamono da daan def ay tournée. Tournée yooyu yóbbu woon ko Ndar. Man fu cheikh bi daan dem ñoo daan ànd. Bi mu demee Ndar nag, ci tournée Ndar bi ci lañ xamante ma Xalifa, ndax seen kër lañu daloon. Foofu ca noor bi ñu fa, may profité di leen nuyu, waa kër ñoom bourgeois, ñi famille bu baax, waa kër ñing. Bi ñu fa dalee nag ci la ñu xamante. Boobu maa ngi nekk gone di woyantu. May fàttali ñëpp woy bu siiw boobu nga xam ni ñëpp dégg nañ ko, mooy déglu leen tey ba ma way Yàlla buur bi di boroom sunu may yi munu may gën lu nu wuti woon ni feneen. Woy boobu maanaam tey bu may wax Mohamed Niang, benn nit moo ko mës a jox woy ci àddunaam. Woy boobu la muy te Xalifa Niang boobu moo ma ko jox. Boobu maa ngi soog a commencé sama carrière. Woy boobu nag mën naa ni mooy woy bi nga xam ni moo ma ubbi. Ci noonu la ñu xamante ba featuring bi ñu def. Waaw, xam nga, Yàlla dafa dogal Mohamed Niang ku ko xool fi mu jugee ba fi mu yegsi, di nga xam ne am na ay loxo yu nekk ci ginnaawam. Loxo yooyu nag tey mën naa ci tudd ku mel ni Ibrahima Mbaye Soppe mi nga xam ne Sénégal gépp xam nañu ko, ci liggéeyam, ci liggéey bu sell. Ma ànd koog it samay frère ak samay mbokk taalibe, mbaay ku mel ni Mbaarik Lo, di Caam ak staff bi ñëpp, kenn ku ci ne di ci dugal sa xam-xam ak sa xalaat. Mais moom ñëpp xam nañ ni loolu métier la ci xalaat loo xam ni bu ko nit xoolee daan ne macha Allah, moom moo créé télé bi. D'ailleurs bu ñu xoolee Ba ci xale yi, moom moo leen moom ndax Moom moo def Khalifa Niang ak Mohamed Niang bi ñu nekkee xale di way ba ni ñu màggee ci vidéo bi.
Ba ci xale yi. Macha Allah. Nekkee xale. On a compris, ouais.
Loolu waaw Waaye loolu yëpp ci xalaatam la, macha Allah. Waaw, sama diggante ak sëñ Sall, diggante Cheikh Béthio la ak Mohamed Niang, ndax sëñ Sall dafa fekkee lu bari, am du ma wax sax dafa fekkee lu bari, daa fekkee sama njëlbeen, dafa fekkee lépp bi may door ba fi ma yegg si ci kanamam la, muy sama wayjur, ndax moom ak sama wayjur la, ni sama wayjur àndeek cheikh bi, te it ñuy ak bokk dox ci. Sëñ Sall Yàlla dimbali ko nag, mu nekk ku mës a jege cheikh bi, xam ay bëgg-bëggu sëriñ bi, xam ay yitteem, ba buñ daan mës a voyager, fu ñu mësaan dem ci àddina, sëñ Sall moo daan dox suñu passeport yeeg visa yeeg lépp ci loxoom la daan nekk. Kon moom xam na li sëñ Béthio bëgg. Loolu moo waral mu yàgg ma bàyyi xel, ndax dafa fekkee jotaay yu bari yu cheikh bi di waxee ci man. Loolu nag mën naa ne bokk na ci li mu jàpp. Xam na ni man liggéey bii nga xam ne moom la Serigne Saliou jox waajuram, man dama bokk ci mission bi. Moom loolu la xam nag, xam gi nga ko xam a tax mu ma ci woo, waaye fekk na laataa mu ma cee woo man wuyu naa ko bu yàgg, waaw.
Gis nañ tamit aussi mu wane benn mbégte.
Waaw.
Léegi ba mu wootee dafa kontaan loolu.
Waaw.
Waaw, wane benn mbégte.
Waaw, moom bu weesoo sëriñ gi mu doon ci man ak xarit gi mu doon ci man ak sang bi mu doon ci man, maay fan sam nag, maa koy daaneel, waaw.
Comme nag ni ma doon daanelee way juram, noonu laa yow daan noonu laa koy daanelee.
Macha Allah. Boo amoon, bon, am na yeneen kii, pour l'instant deux ñoo posé gu. Bu ñu amee, bon, bi mooy dernière question bi ah.
Waaw, ban sentiment loo yëg?
Waaw, bi ma woowee léegi moom vraiment gis nga dama ko sax dagg parce que téléphone bi fii la tege woon. Dama seen appel bi rek, sama xol sedd na ndax hasard amul te lu yëngu rek baatin ba sunu borom la. Moo tax ñu dañoo nekk nii te bi muy woote fekk na ngeen may laaj ci moom loolu, kon mën naa ne lépp sunu borom moo ko programmé. Bi ma yëg, bi ma gisee appel bi, sama xol sedd na. Dégg ngeen ni mu waxee sëñ Sall moom nii rek la mel, nitu yiw la, nitu jàmm la, nitu ngëneel la, nitu tawféex la. Lii nag daf may gën a dëggalaat rek ànd bi nga xam ni Serigne Touba dogal na ko te ma war koo ànd ak moom ci liggéey bi. Confirmation boobu rek la doon def. Waaw, macha Allah, am na solo te muy question boo xam ne àdduna sépp dañ koy wax. Ba tey maa ngi koy expliquer di wax maay bindal sama bopp, waaye taxul nit ñi gëm ko. Yàlla dogal na Serigne Saliou dafa def lu yéeme, mooy tey laa koy wax àdduna sépp dégg ko. Mooy Mouhamed Niang jàngul tubaab, jàngul alxuraan, jànguma alxuraan, jànguma français. Tey boo bindoon woy arab ngir jox ma ko, duma ko mën a way. Soo ko bindoon ci français jox ma ko, duma ko mën a way. Kon loolu jeexal na ni kenn bindalu ma, kenn joxuma way.
Mais naka ngay def bay bind li nga xam ne nag moom moo di say texte? Parce que tamit boo jàngul bëgg a bind, bëgg a répéter, parce que quoi qu'on puisse dire, woy boo gis thème la, thème bi da nga koy mën a bind, mën ko répéter. Nan ngay woyee, nan la?
Waaw, loolu nag muy leneen, mooy bu ma nee jànguma tubaab, mooy bi may nekk xale ba commencé dugg école ja dal sixième, ci la sama waajur wu góor tuxoo Dakar ñëw Touba. Ñun loolu moo yàq suñu njàng, te li ko waral mooy dégg gi mu dégg Serigne Saliou woote ne nañ ko jox xale yi mu def ci ñoom la Sëñ Touba daan def ci mag ñi. Sama papa àllu murit jàpp ko boobu, ñun ci lañ dem daara. Man mën naa ne looloo yàq sama njàng tubaab. Alxuraan ji li tax taxuma cee sori, loolu xam naa leneen lay doon, waaye ci tënk jamono ji nga xam ne ñun ci la ñuy ñëw Xelkom, daara ji ñu nekkoon dafa amoon lu fa xewoon loo xam ne du jar ñu koy wax ci télé, ba sëriñ bi am wax yu mu ci waxoon, buñ mënta bàyyi nangam nañu yem ci liggéey bi. Diiran boobu ñu nekkoon ñun jant ci boobu jamono boobu amul woon jàngale, parce que dafa am ku ñu fa dóoroon, am na yoo xam ne jarul kii, waaye léeg-léeg nit dafay dégg Mouhamed Niang defe ni dafa jeexal téere yi, foofu laay waxee.
Maanaam soriwoo ci sa njàng.
Soriwuma ci sama njàng. Ba tey soo bindoon tey ci arab def ko ci way, boo ma ko joxee duma ko mën a liir. Ndimbalu Serigne Touba rek ak tawféexam moo wàcc ci man. Loolu moo tax may bind samay way. Ni ma koy defee nag mooy xam naa ni tee ak a boo ko boolee taala. Loolu moom xam naa ko, loolu moom xam naa ko. Noonu lay taqalee sa man tey jii ni may bindee sama way. Su ma ko bindoon ba jox la ko di nga reetaan ba sonn, ndax man damay jël h bi yóbbu fële, indi tee bi du ma ko sentir laa koy bindee.
D'accord, mais inspiration ci
Waaw, damay ñëw rek si
Waaw, inspiration bi moom Waa, inspiration moom fu ne la may dikkee.
ci cérémonie gis dara. D'accord.
Waaye sëriñ bi la rek, ndax Sëriñ Tuubaa moom bu la tijjee ba di la woyloo, foo mën a nekk fu ne mën na la fa fekk.
Waaw, parce que lu tax ma siy leeral rek mooy il faut comprendre une chose, mooy Mouhamed, macha Allah, bu dee mën way dootuñu am natande loolu quoi. Mais li Yàlla def actuellement muy lu xaw a doy waar ci li koy jàppale ci liggéeyam, dafa nekk des compétences diversifiées. Lu tax compétences diversifiées? Mais ñun ñii la ak ñi si des, ils sont dans l'ombre. Lydie, c'est un intellectuel, moom day indi regard intellectuel am, yaa ngi may dégg. Cheikh technicien la, day indi regard technicien. Man je suis un artiste, ma indi sama regard artistique. Kii Mbarick jëwriñ la, un jëwriñ intellectuel, donc day indi maanaam ak taalibe ak lépp. Maanaam boo xoolee donc liggéeyu Mohamed, loolu mooy tax mu am diversification bi mu am. Moo tax lu ci nekk rek dañ koy waxtaanee Tënk ni nañu orienté lii vers ça. Moom moo tax ñu am résultat bii. Boo gisee woy wi nag, dañ ci génne cosaan, génne ci lu ne, parce que au-delà des enfants yi nga xamante ni ñoom ñooy màgg jëm ca kaw, macha Allah, nekk Mohamed ak Khalifa. Leneen li gën a yéeme ci clip bi mooy accessoires ancestraux yi ñu utilisé, mais nag yu traversé le temps, ndax xale yi rajo ba ñu yoroon ca tool ya di woy, rajo boobu moom moo ànd ak ñoom pourtant ba ci fin wu clip bi. Bu ngeen seetloo, quel que soit le lieu, quelle que soit la nature, am na loo xamante ni moom moo leen boole, te loolu lañ jéem a indi ci clip bi. Rax ci dolli, boo xoolee ci studio bi, am na vélo, am na ay pneu. Dafay wane ne rek cheikh bi fu nekk ci Serigne Saliou dem na tagg ko fa. Dox na, yéeg na vélo, yéeg na oto, yéeg na lu ne. Te bu ngeen seetloo ci suuf it, am na benn cour Baye Fall bu fa nekk. Te loolu Baye Fall moo koy jëfe. Ku gëm yoonu Serigne Touba.
Tuddee woon na boppam sax Baye Fall Serigne Saliou.
Gis nga. Donc yooyu yëpp nag moom la ñu matérialiser donc ci clip bi pour ñu traverser ko dans le temps. Et puis cette fois-ci Mouhamed quitté benn affaire dem ci beneen, mooy ay cantaa ngeen ci gis ñuy fecc. Feccum cantaa kun moom lañ gënoon a bëgg a jige aussi pour ñu sentir ni que vraiment lépp Cheikh Béthio la. Mais c'est un travail technique boo xamante ni Sadik daf ci jouer un grand rôle, mais jëmm yi toog fii aussi, ils ont été d'une collaboration extraordinaire.
Maanaam nga jël yeneen thème yu dul màggal bi 17 avril, genre yooyu.
Xale yi di ñëw. Di génn gaam.
Waaw, su ma déggee su ma Mora, dafa mel ni su ma déggee li ngay wax, yaa ngi wax xale yi nga xam ni tey
Di génn gaam.
dañuy woy te génn nañ gaam cant gi, woy leneen.
Waaw, maanaam ñi ngi woy, xam nga da nga naan kuréel, xam nga cant sax daa yaatu, te nit mën na sante Yàlla ci lu ne. Yaa ngi dégg? Mais su ma la déggee mooy tey ñi nga xam ni mën naa ne ku génn rek bañ ne révélation la rek, boo demee xooli lim def rek, woyu jàmbur lay woy. Loolu nag jàngat la boo xam ni defe naa ñëpp war nañ cee taxaw seetlu, parce que bu fekkee toujours ñi ngi xaar ay nouvelle révélation yoo xam ne dañoo war a génn pour jox nit ñi lu bees, te saa buñ leen xaaree rek ay woyu jàmbur la ñuy wax. Waxuñu nag woyu jàmbur baaxul, parce que ñu bari ci woy ay texte jàmbur ci la ñu doonee ndaanaan ba tey ñu mënal seen bopp. Waaye man damay wax toujours ni man lii ma am jagle la, ndimbalu Serigne Saliou la, du sama kattan, du sama mën-mën. Ku bëgg a woy nag, koo xam ni bëgg nga am foo yegg ci woy ba boo fi jógee ëllëg ñuy mën di nettali sa taarix wala sa histoire, man boo ma jegee ma wax la nan la ñuy woyee Serigne Saliou. Serigne Saliou dimbali nañu ba may nañu xam-xam ci moom, donte xamuñu lépp, waaye may nañu it lu ñu ko mën a woyee te du jeex. Waaw, moom daal lii ñu yor du jeex, te ku bëgg a jàng ci ñun wala nga bëgg a root ci ñun, boo ñu jegee ñu baaxee la ko. Gis ngeen ni sëñ Cheikh, kaddu gi nga xam ni moom la ma waxoon mooy keroog bi ma koy siyaar ji ànd ak mbooloo mi, mooy na nga xam ni cër bi fi ñëpp am nga fi am. Taalibe nga ci kër gi, doom nga ci kër gi, jëwriñ nga ci kër gi. Lii nag li tax ma di ko wax mooy lenn lu ci ne sëñ Cheikh da ko jëflante ak man. Barki Dembo Njaay yàggul dara bi ñu ñëwee di ko siyaar, boobu dafa fekk juste muy génn, waaye bi mu yëgee di maa ngi ci kër gi rek dafa wax chauffeur bi na ko may. Loolu nag cër la boo xam ni man sax mënumaa xam lan la, te ku xam sëñ Cheikh mu Sëriñ Saliou xam ni sëñ Cheikh mu waaj rek ba war a ne ci yoon, amul lenn lu ko mën a dëpp. Loolu nag mooy wax jim ma wax nag ne ma doom nga ci kër gi, jëwriñ nga ci kër gi, taalibe nga ci kër gi. Tey xam ngeen ni ñetti cër yooyu rek moo ne ci yoon wi. Kon maa ngi koy sant, maa ngi seereel àdduna sépp ni sant naa Serigne Cheikh, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Maa ngi sant njabootam gépp, di gërëm nag samay staff nabu gaa ñi mënuma leen a fay, joxuma leen dërëm barki Serigne Touba, mais yëg-yëg ak bànneex la ñuy liggéeyee ak man. Man li may def sax ñoom ñoo ma ko gën a bëgg. Lii nii rek dañ ma cee soññ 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 ba maanaam mënuma laa wax. Ibrahima Mbaye soppe nga xam ni moom Serigne Touba moo ma boole ak moom. Woy wi nga xam ni mooy Masaalikul Jinaan, Te àdduna sépp xam ko. Woy woowu moo ma boole ak moom. Bi ñuy xamante dani ma dama toog di seetaan clip bi, ndax clip boobu ku ne gis na ni bi ma koy tourné sax jooy naa ci. Mu ne ma moment bi ngay jooy man ci laay jooy. Daan na nag man Serigne Touba rek ma ñor, te damaa bëgg lii ngay def, damaa bëgg ñëw jàppale la ci. Te ku ne xam na ni nag Ibrahima Mbaye bi mu wàllisee ci yëf yi ba yëf yi soppeeku na nag. Mbaarik mii ngeen di gis banquier la, di nit di ku tedd koo xam ne tey boo ko fekkee bureau nga xam ne ku Yàlla teral la. Staff bi bu ñu demee ba am fu ñu toll, bu Mbaarik ñëwee ñëpp fàttali, ñëpp lay taxaw ci mën-mënam. Muy nit ku baax ku ñu jàppale. Clip yeeg lépp bu ñu waree génn xaalis def, mu ne gars yi tée leen seen loxo, lépp maa ko def. Muy nit ku baax. Li di caam moom it noonu. Ah Cheikh, ma ci profité di gërëm waa Grand Théâtre. Waa Grand Théâtre dem nañ ba bañ na ko yow moom bu yeboo ñu jël Grand Théâtre rek jox la ko yàgg Mohamed Niang. Waaw moom waaw, kuy dugg Grand Théâtre xam nga ko, moo yor lépp lu jëm ci wàllu technique bi. Muy nit ku baax moom it, koo xam ne daf maa bëgg. Ñii di liggéey man ñëpp cofeel la ñu àndeek man. Sëñ Xaadim moom ku ne xam na sama diggante ak moom. Waaye may gërëm tamit ndaak mi nga xam ne mooy borom kër gi, di sama jigéen, di sama xarit. Fàllu mii di doomam, ñooy ànd bokk, mu bokk ci génération bi. Waaw, tey bi ma ne leen waajuma ko sax, Fàllu dama ko woo rek ne ko sa kër laay defee presse bi. Mu ne ma loolu fii sa kër la, te mënoon naa ko defee fu ne, waaye muy nit ku baax. Te bii du yoon bu njëkk bi, yàgg naa ko fee def. Waaw, waaye nag may gërëm aussi sama sponsor bi nga xam ni ñoo ma yàgg di taxaw di ma jàppale, muy waa Yatma Traiteur. Sofia di nit ku baax moom ak borom këram. Mooy wax nag Sénégal gépp, moom lekk gu neex ku ko bëgg. Te li may wax defe naa mbaar yi xam na ko. Ah.
Commercial, commercial.
Waaw, dégg naa Ibrahima léegi di laaj cere ji. Seen cere ajjuma moom amut ci àddina. Seen cere mooy may wax daal, surtout yéen ñi nga xam ni seen lépp ci mbedd mi la. Yéen amoo leen jot, yéen journalistes yi. Ku ci bëgg a commandé na nga leen woo. Macha Allah, li ñuy def neex na, sell na. Ñoo mi ñëw taxawuma sama ngénte bi passé rek, ñuy ay nit yu baax. Tey bi ma leen woowee da leen damay def presse, ñoom ñoo ñëw ne ma ñoo lay taxaw ci ndogu bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Mohamed borom këram di nit ku baax. Ah, Yàlla leen sunu borom yokk, gën leen taxaw. Vraiment sama xol sedd na. Presse bi liggéey baa ngi nii, fu mbir yegg ci àddina yéen a ko fa yeggale. Yéene biñ ci am mooy wane liggéeyub Serigne Saliou. Yéene biñ ci am mooy ndaw ñëpp topp Serigne Saliou. Te jàpp naa ni yéene boobu ma am, yéen ñii moom ngeen am, ndax fii samay mbokk taalibe rek fi ne. Kon na ngeen xam ne liggéey bi maa ngi koy tegaat seen loxo, ngir fa ma bëgg mu yegg fa ngeen yeggale ko fa. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Bonus. Mohamed wayal ñu way, Mohamed wayal ñu way, Mohamed wayal ñu way.
Serigne Béthio Thioune amul ma Seexu Seex Saal du moromo. Serigne Béthio Thioune amul ma Seexu Seex Saal du moromo. Sunu jublu si bindu way wi mooy wane kenn ki nga doono. Sunu yéene ci way wi mooy wane jëfi Serigne Saliou. Sunu yéene ci way wi mooy wane jëfi Serigne Saliou. Sunu yéene mooy wane jëfi Serigne Saliou. Serigne Béthio sa sang Serigne Sall moo gën a sang ku mu mën a doon. Sunu yéene mooy wane jëfi Serigne Saliou. Serigne Béthio sa sang Serigne Sall moo gën a sang ku mu mën a doon. Serigne Saliou yi ki la jiital seex bi digal ñu topp la. Ba mu neccul defoo waxuloo nde yaay ki ñu doyloo. Ku la xool ci ta set wëree mu ci yow xam ni yaay kañu doon seet. Cër ba taalibe moomul mbokku du doom ndeke yaay ki ko yelloo. Kani yaay man ma yow Seex Béthio wane na li nga doono. Kani yaay man ma yow Seex Béthio wane doono. Kani yaay man ma yow Cheikh bi wane na li nga doono. Kani yaay man ma yow Seex Béthio wane na li nga doono. Kani yaay man ma yow Cheikh bi wane na li nga doono.
Kane yaay man ma yow Seex Béthio wane na li nga doono. Bakk naa la nde yaay daan gaañi daal doo seen morom. Bakk naa la nde yaay daan gaañi daal doo seen morom. Cheikh mu maam Bambi Caam Serigne Saliou yow la waayo. Ku la bëgg a xam na la laaj Serigne Saliou mi nga doono. Ku du rabbana xamula Serigne Saliou rek la xam. Ak i jara xam jara waayo kii ku ko am noo koy noono. Cheikh Béthio ku lew toog moom Serigne Saliou ngi bëre. Cheikh Béthio ku lew toog moom Serigne Saliou ngi bëre. Serigne Saliou ndigal cuun nu nang li nga doon. Serigne Mountakha la jiital Cheikh Bamba doy la ñu ne doy nga nu doy loo saf nga noo nga nu sëñ Saar am jëf lu muy rëy bu nu yërëm kay dimbali nu yaam ndigal le lu muy rëy bu nu yërëm dimbali nu yaam ndigal le.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه